Tey moom nu ma sonnee musuma kaa sonnee Cheikh Mbaye. Yow mënoo ma woon sax yee xëdd.
Yow damaa xam ne nag nga mën a jëlee sa téléphone def ci réveil teg ko ci say nopp te mënoo dégg sonnerie bi.
Waa ñii foo leen fekk ñuy wax di wax di wax di wax.
Xanaa sa tëx gi mën ngaa dégg sonnerie téléphone.
Déet déet Junior sawul lal des déet. Man maa ko yëgati yóbbu ko mu dem sawi.
Déggal li may wax kii.
Bàyyi lu ngay wax sawut de sawut. Kon bu dee tooy la daal sa kanam Junior moom sawut.
Yow lu tax ku wax fii nga wax fee, ku wax fii nga wax fee, ku wax fii nga wax fee.
Bàyyi lu ngay wax nag. Waaw xale la bu bëggee jël lu tooy rek mu nekk xale bi la loolu dafa nekk yoon.
Waaye yow déggal li may wax.
Kii moom noppam yi war nañoo cotiser defaral ko ko de.
Gis nga waaw du yoon nag wax leen ci nag moom du yoon na bàyyi xale moom kenn du ko defal yenn yooyu noonu baaxul
Ah.
Kii daal def leen ko ni ma ko def lu mu wax ngeen ne
waaw.
Waa Cheikh jar na ko de, ma ne ko jar na ko de.
waaw.
Nii nga defati.
Waa gis nga de sa def sama garaam bu lax.
Dëkk naa xale bu pare.
Xam nga koor bu ñëwee da ngay sol lu bàyyeeku lu wàcc.
Xam nga.
Sa ngelaw li di dugg fu ne. Sa furu fëri di fër fëri yaa ma gën a noo.
Moo tax ma bëgg la oyofe la.
Ah yow kon tey sonnoo yow tamit yii man ma doo def ba doo sonn xëddoo kay di nga xëdd nga kay di nga sonn. Ah
Xanaa loo
Moom mënuma boole
Yow
tëx tëx.
kii jaaxal
xiif ak wax ju bari.
yow man damaa sonn ci yow.
na
Yow ku wax fii nga wax fii, yow dimbale ñu ngir Yàlla.
Moom boo nee guy ga mu ne
Koor
Man sama yére bi muy wër
Dakar la.
àndut ak wax
di diri di ko wokk nii ma jaaxal.
soof.
Yow mi de.
yow looy gis naa ko di
Eh, may leen ma tuuti ma vocal kii waay, s'il te plaît.
gis naa ko di.
Waaye yow Bousso baa yaa ngi taajal sa jëkkër ji ndogu.
Ndogu yu baax man rek. Sama jëkkër dafa namul koor, namul koor, dafa am jéeg mat jeeg.
Ah nduru woo ko nag.
Ah yow it
Yii nduru woo ko nduru woo ko de.
Loolu de bëgg naa ko ci jeeg.
man daf ci xale
Eh, sama gars yi, may leen ma tuuti ma ñëw, d'accord?
Kii daal
yi. Man de damaa waaru. Waa kii moom mi ngi mel ne newul ci koor, daggitam yu bon yeeg yiréem yu bon yi, wuyu téléphone am bu dul jeex. Te koor luñ ci wax sellal lañ ci wax, te kii defu ci dara.
nii de la mel 24 heures sur 24 téléphone bi moom du fay.
Man damaa waaru man.
Yow xanaa newoo leen ni ci weeru koor lañ ne.
Léegi
Léegi yéen ngeen mën a dog, ngeen bëgg a dog seen koor gi.
Déet déet
Eh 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 eh
Weeru koor kenn du ci jëw.
déet
Miyaa mi ngeen di jëw xam ngeen ni moom neex jamono la.
eh eh dimbali ma yow sa kanam gu saytaane gu perte gi laa wax, dégg nga.
déet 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 woor jarul li déet déet lu xew lu xew
naa fekk rek.
Man kii.
déet
Asalaamaaleykum.
Nee nañu.
Maaleykum salaam.
Salaam.
Neen def.
Man kii
Eh eh
Bàyyi sa nuyoo bi dañ koy tere.
ni mu ko jéppee.
eh bañ koy aaye.
Mais loolu ay c'est dépassé quand même.
lu xew lu xew.
Mais ana Mia?
Mia mi ngi ci suuf. Nee nañu.
Ma la ci yow.
Mia ci weeru koor lañ ne te moom day wër di taxawaalu
Waaw waaw.
Tox daa naqaree waxal tëx.
tànkam yi fu ne mu dugal ko fa ba tës na mi ku ci dugal juróom mu
Ma ne ko
Déet déet
sar.
tox daa naqaree waxal.
déet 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 loolu moom duma ko ci far loolu moom naay su loolu moom rafetul ndax nekk si woor wala jaamu Yàlla muy def yu bonam yi di dugalante góor ñi di dem nii si koor gi loolu moom
Waa dégg nga, dégg nga lii lañ doon wax léegi, lii lañ doon wax léegi.
Ah waaw.
na sa xol sedd bu soo loolu moom bul na sa xol sedd nu nga ko bëggee
Na la mel de.
Moom lañ doon wax léegi, léegi moom lañ doon wax.
nu nga ko bëggee naa ko defee noonu waaw loolu moom na seen xol sedd waaw xanaa du yaa ma
Eh man wax loo ma la dara, wax loo ma la.
Waaye yéen a ngi toog.
ko lii rek na seen xol sedd.
Yow eh, jël nga sama place de.
Mais t'es beau aujourd'hui, hein?
Yow toogal.
Tu es belle lañ wax, waxuñu
Dina wax benn.
Ah, t'es belle. Xam nga koor gi ma jàpp.
Mia Mia dama laa soxla woon parce que nit ki bu ngeen ànd da ngeen di waxante dëgg. Toog nañ ci waxtaan suñu biir ñun fal ma délégué pour ma wax la ko. Mia yow nan nga loo may waxee te loolu laa ko koy wax nii wala ngaa bëgg ma ko jël affaire bi amul gàcce amul gàcce ñun suñu biir lañ koy waxtaanee moo tax ngeen ne ma naa ko wax bàyyi ma wax ko ko yaa ngi dégg Mia.
Yow kan moo la fal délégué? Eh kan moo la fal délégué fii laa nga wax.
Waaw bu soo nag boo ma naree fal ba pare ngeen bëgg a wax wax bi man dama koy bàyyi ngeen wax ko waaw.
Man faluma la.
Cheikh Mbaye lan ngeen ne ku waxee fi kii wax fi xanaa bëgg a toole ma wax lu ngeen bëgg ma wax ko ko léegi nag yéen. Waaw yow ñii daal nee nañ da ngay nekk di jaay di def si yu bon ci koor gi xale góor ñi di dugalante di génn loolu lu ñaaw la.
Ah
Waaw parce que nit ki bu ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg ah Cheikh Mbaye. Waaw léegi nag ma ne ko nag comme doon na ba mel noonu man mii ñoom ñëw waxtaan ñu léegi man la ñuy far délégué pour ma wax la ko loolu moom bul ko def surtout maanaam weeru koor bi ñu nekk wala jaamu Yàlla di ko ñaan mu ñuy may yaa ngi dégg loolu moom bul du ma si ànd ak yow Mia. Waaw ñii ñëpp waxtaan nañ ñoom bu soo ñu may jox seen xalaat moom laa koy wax noonu na sa gis nga nag jarul na sa xol sedd rek man nu ma waxee noonu laa koy waxee du ngeen ma délégué wala kii di wax fee
Eh bu sama ma ci boole de.
Eh, wax jaa ngi bëgg a bari, wax jaa ngi bëgg a bari.
kee di wax fii nii
Dama ne xam nga laa wax.
ah man nga naan ma noppi Waaw, ba waxtaan ko ñu xam léegi.
Comme que comprendre nga baax na.
Dinañ ko déglu nag. Waaw, ñu dégg.
Yéen nag sama kër ngeen ñëw daal amee ma ne man ngeen yaay kii toog da ngay toog da ngay toog.
Ah ma ñëw.
Déglu.
Man ngeen di tendance yéen.
Ah, Cheikh Mbaye du noonu.
Toogal.
Tiit naa sax man.
Du
Lii la ñuy wax ci sénégalais de.
xanaa kon ànd bi léegi naturel la tul.
Lii la ñuy wax ci nit. Yéen nit a lëndëm. Gis leen ma sol sama sol bu bon, def lu ma neex sama style, ngeen ne damaa bon te xamoo leen la ma doon.
Ah,
Amaana yéen ñiy toog maa leen gën ndax man du ma toog di leen jëw.
Ndeysaan, dafa juum rek, nit du mat.
Boo leen di jëw ma damay toog tiimu sama téléphone du ma leen lijjanti. Tey man ngeen amee.
Bilaay ma yaa noonu la, da ngaa juum rek, yàlla moom.
Gis nga nag woor yàlla dafa am lu mu ci wax.
Ndeysaan.
Bët, làmmiñ, nopp lépp a war a woor. Ngeen toog fii naa man ngeen di tendance.
Ay yéen ngeen yërëm ko nag, xoolal.
Man nag awma lu may def fii.
Cheikh Mbaye, xoolal, jarul topp.
Jotaayu jëwkat ak i waxkat lu du dëgg xajuma fi.
Xoolal Cheikh Mbaye, jarul topp. Wax naa ko, nee na jarul topp, nañ ko gas suul fii rek.
Damaa bëgg nga ma ne nga noppi.
Bu leen siwal fenn nag, bu leen ko siwal nag, na fi yam.
Yow doo noppi.
Gis nga ndeysaan dafa rus nit, am na yoo xam ne góor xaju si.
Dieu nous jugera. Point.
Ndeysaan.
Yow nee nga nii rek, yow nii rek chaque jour. Yow bu ñu waxee fii nga wax fee, yow nii rek chaque jour. Yow sa jikko neexuma dara cum.
Waaw, nii la kay, nii la na seen xol.
Billaay Matar Fall, man kay moom xam naa ne moom boo wàccee tee ay xar rek yow a woo.
Waaye dem bu leen dem, waaye yéen tamit bu leen dem. Wax naa ko dëgg bi kay, jarul lii nii nag. Yéen tamit bu leen fi yàq lii bi.
Boo wàccee tee ay xar rek woo ma Amat